Di doore ci li nga xam ni mooy position membre yu PASTEF ci fulla ji ñu am ngir dëgmal élection législative, ndax confiance bi ñu am ci liste bi ñu leen war a présenté ak itam li ñu traversé ci ay jaar-jaar doon lu bind xët histoire bu riche lool ci seen wàllu doxalinu politique yi. Li tax ñu am benn gis-gis boo xam ni dafa bijji jëm ci li leen di mën a dooleel. Boole ci itam bu ñu xoolee ay gaafa ki conséquences yi nga xam ni Macky Sall def na ko bi mu nekkee ci bopp réewu Sénégal, mënuñu def lu dul outil bi ñu doon xeexee ngir jële fi Macky Sall, ñu préserver ko, sàmm ko ba nga xam ne dina doon outil bi jox majorité président Bassirou Diomaye Faye ci Assemblée nationale ngir mu mën a gouverner Sénégal ci anam gu takkook muccital ayub. Kenn ci membre Pastef yi doon participer ci benn débat fële ca Sans Limite, ñu teewlu seen waxtaan.
Seeni njaboot li ñu yëg, wax dëgg Yàlla, dafa doon ay naqar ak tiis. Kon li ñu xaar si ñoom mooy nañ situer les responsables. Pape Abdoulaye Touré, torture yi ñu ko def, est-ce que affaire ce sera vain? Dañoo war a bàyyi noonu mu sedd ñu massa? Non, non, du tout. Nit sooy woote càngaay ba da ngay set ba pare. C'est-à-dire ñun mënuñ wax dañoo war a instaurer un état de droit. Gis nga réforme judiciaire yi ñu instauré ko, ñu teg bërki dem benn pool judiciaire financier. Léegi nag ñu ne kon duñ jaar liñ la réalité quoi en fait, c'est-à-dire la reddition des comptes, ñu jëmmal ko. Jëmmal ko nag mooy képp ku fi def toj-toj, képp ku fi lekk xaalis Sénégal yi, nañ la jàpp. Soo mënee fay nga fay, soo mérité kaso ñu yóbbu la kaso.
Pôle judiciaire boobu nga wax tàmbali liggéeyam, ñu ngi ci tudd homme d'affaires boo xamante ne yàgg nañoo wax mbiru Sabodala ak nañ fay extraire li nga xamante ne mooy or bi jaaru yoon. Sénégalais yi ñu ci bëri duñu yëguñ seen bopp, rawatina ña fa dëkkee. Soo déggee ne ab homme d'affaires woolu nañ ko ci ndax njort nañu ni ci wàll wi na mu ca doxalee teggul ci yoon, yooyu dafay fekk si sentiment bi nga am léegi que ni mbir na tegu ci yoon.
Waaw, bien sûr dana tegu ci yoon moom, parce que xam nga pôle judiciaire financier bi moo remplace CREI. Lan moo nekkoon CREI? CREI mooy cour de répression d'enrichissement illicite. Abdou Diouf tegoon ko fi, mais CREI yi dafa amoon ñaari exception yoo xam ne nii, bon, dans un pays démocratique loolu waru fee am, mooy amul appel ak et puis le changement des charges, c'est-à-dire yow dañ lay jàpp ba pare laaj ñu ne la alal ji foo ko jëlee. Suñ la jàppee pare atte la, dañ lay condamner directement à la prison, du am appel, du am dara. Loolu man damaa jàpp ne ci pays bu démocratique lu waru fee am. Léegi nag aussi pool bi dafa am ay changements yu bare bare bare, yematul rek c'est enrichissement illicite. Yaa naa su ma juumul 26 charges la xam nga 24 charges. Yenn 26 infractions xam nga 24 infractions la ñuy topp. Dem na ba ci ay piraterie, dem na ba ci affaire médicament, dem na ba ci enrichissement illicite. Enrichissement illicite bokk na sax charge yi infraction yi mujj. Kon damaa gëm ne réew mi dañ ko war a càmbar. Ni ñu ko war a càmbaree mooy dañoo war a xool les forces vives de la nation, ñu jéem a soppi réew mi. Parce que magistrats yi, 25 magistrats yi ñu ci boole, yaa ngi déglu. Barki dem Bougane Gueye ne am na yaakaar si ñoom.
Waaw.
Loolu non, loolu xam nga dane am na yaakaar si ñoom.
Lu tax nga jël rek yaakaaru Bougane gi bëgg ko fësal
Non, dama la jox may ko xam ne nii. Xam nga lay na rek nga ne aca baaxul di tirer sur tous les Sur tout ce qui bouge.
Tout ce qui bouge. Waaw, Bougane moom nee na système judiciaire bi mu fi gis, gis na ay magistrats yoo xam ne xelam dal na ci ñoom.
Exact. Xam nga, gis nga la reddition des comptes, c'est une réalité. Te et puis ñun indi nañ changement. On a fait un changement profond même à travers nos institutions de la République. Gis nga fekkoon fayantoo am na rek, mën nañoo créer suñu beneen CREI yi, wala mën nañoo créer leneen loo xam ne nii c'est un peu répressif vis-à-vis de nos adversaires politiques. Mais dañoo indi rupture, jub jubal jubbanti. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu njëkkee rek dafa wax ne nañ càmbar suñu doxalin réew mi, indi politique judiciaire digne de son nom amuñ ko. Politique carcérale amuñ ko. Politique sanitaire amuñ ko. Politique agricole amuñ ko. Kon Sénégal dafa nekk maire bu màggat, féppay métti. Jubbanti bi nag damaa jàpp ne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne yal na Yàlla musa si réew mu amul justice. Réew mu amul justice anarchie lay doon. Mooy ku ëpp sa morom doole wan ko ko. Ñu ñëw ñu ne nañu réforme mooy lan? Mooy suñu parquet. Nañ xool procureur nan lañ wàññee doole, ñu ni juge des libertés, juge des détentions. Kon réforme yooyu wax dëgg Yàlla suñu demee bi di ko jëmmal, parce que pour boobu Macky Sall moo ko fi teg. Du règlement de compte, Macky Sall moo ko créé, moo ko fi teg. OFNAC, Macky Sall moo waxoon ne la CREI c'est pour l'ancien régime, l'OFNAC c'est pour nous et je ne protégerai personne, wax ko ñetti yoon. Rapport yi it dañ ko fay fekk. Seynabou Ndiaye Diakhaté bi muy jox sëñ Bassirou Guèye OFNAC nee na ko bàyyi naa la sa table 24 rapport, ana rapport yi? 1000 milliards Covid bi.
Ëpp na ko kay, 37 rapport la ci jamono jooju te Plus de 40.
ëpp na ko. Exactement, 1000 milliards Covid bi ay rapport yoo xam ne nii dañ ko fay fekk. Inondation yi 700 milliards inondation dañ ko fay fekk. Soo xoolee ñu ne marché surfacturation, benn pot lampe buy jar 200 000 nga jëndee ko 1 million.
Xam nga ASER ñu ne plus de 14 milliards 500 millions def nañ ko surfacturation, nga xam ne loolu vraiment dafa laaj ab taxaw seetlu. Sénégal yi nag, li ñu wax ak li ñu demandé ñun biñ nekkee, biñ demee si ñoom di daagan baatu askan wi, dañu ne suñu alal ji ñu sàcc nañ ko leeral. Loolu nag c'est un devoir et c'est une obligation. Man damaa gëm ne mënuñ dem ci ay législatif te jàppuñ ñu sàcc suñu alal. Man loolu laa gëm sans état d'âme.
Moom ngeen nar a campagne.
Non da, mais soo àggee Sénégal, loo leen wax? Président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am Diop Taïf et tant d'autres, ñun fu ne dem nañ fa ne ñii ñoo sàcc suñuy milliards. Yéen ñi feebar fayu leen, ñii ñoo leen ko teg. Yéen ñi bëgg a jàng jàngu leen, ñii ñoo leen ko teg. Jeunesse bi dugg ci gaal yi, ñii ñoo leen ko teg, institut. Mais loolu soo demee ci askan wi ne la yéen ñi ngeen wax ñoo sàcc suñu xaalis, ana ñu tey? Lan lañ leen wax? Dañ leen soit dañ leen war a yóbbu ci kaso yi, soit ñu fay.
Fay mbaa dugg ci kaso yi mbaa leeral alalu askan wi nga xam ni jalgati nañu ko, mooy position bu coalition Pastef bi war a dem ci élection législative yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, bi ñu demee ci askan wi dafa am lu ñu leen diggoon, mooy seen alal ji ñu jalgati foog ñu leeral ko, jël ko ci loxoy ñi ko sàccoon. Loole nag sas la woo xam ne foog ñu wàccuwante ak moom, te bu ñu fàtte ni ñi topp ñi jalgati alalu askan wi ay kër la yoo xam ni du ñoom ñoo ko sos, waaye Macky Sall ko fi bàyyi woon. Moo xam parquet judiciaire bi, moo xam itam parquet financier bi wala parquet wala ñii di waa OFNAC, doon ay kuréel yoo xam ne yépp Macky Sall moo ko fi bàyyi woon. Di précision bu am solo boo xam ni jaadu na ci képp kuy dundee ak projet bi nga bàyyi ci xel ngir mën ko défendre, mu doon lu Sénégal yi gëm, parce que loolu mooy réalité. Dafa am ñu jiite woon réew mi doon fowee alalu askan bi.